Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla suñu Borom subhaanahu tabaaraka wa taala, julli ci yonenteem tedd bi, di sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi Sëriñ Tuubaa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yim naal fa seeni ko liggéeyal maamam ju tedd ja, mu def ko na mu ko soobee te ànd ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taaliba yëpp. Di sant baax suñu jàmbaar ji maam Cheikh Anta Mbacke, jàmbaar Daaru Salaam ji, jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa ji, ñu ngi koy siyaar, ñu ngi sant baax maam Cheikh Anta Mbacke, jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa ji. Di ñaanal baax Sëriñ Abo mi nga xam te ni moo fi toog toogaay Sëriñ Mudu Maamun, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba lim naa la liggéeyal maamam ju tedd ja, fa seeni ko liggéeyal baayam mu defe ko na mu ko soobee, barki Cheikhul Khadim. Tey nag ñoo ngi fii nii ci Daaru Salaam, ni ñu leen ko waxee woon rek, ginnaaw màggal gi commencé nañ ko àjjuma yee passé, ginnaaw bañ defee mbale ma ci àjjuma gee passé, commencé njàng alxuraan bi depuis àllarba bi passé, def nañ ko barki démb, defaat ko démb, ñu ngi fi waat tey. Tey nag ñu ngi fii ci penc mi fi nga xam te ni fi leen daje di jàng alxuraan, ñu ànd si ak Sëriñ Omar, Sëriñ Mamoun Sylla mi nga xam te ni moo jiite njàng mi, moom Sëriñ Ndiaga Sylla, ñoo koy ñaanam yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom mi nga xam te ni moo jiite njàng mi, ànd ak Sëriñ Bassirou Sakho ak mboolem daara yi fi nekk yëpp. Ñoo ngi ni toog ak Sëriñ Omar Kandji mi nga xam te ni mooy coordonné njàng mi, mooy wax li nga xam ñu bind li nga xam te ni moom lañ war a jàng ak yëpp. Ñoo ngi toog Sëriñ Omar. Kon nag Sëriñ Omar, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Awnaka ya mu'inu wa bika nasta'inu. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay ziar, di la fay nuyoo, waaye di sant Yàlla sunu borom bu baax, di julli ci yeneen saa salaam, di sant Cheikhul Khadim mi sunu yaakaar tey ak ëllëg. Gannaaw bañ la fay nuyoo, tatagal la te rafetlu bu baax seen taxawaay ci daara ji, ci kër sëñ Gaawaan, ci penc mi Daaru Salaam. Ñi ngi yëkkati sunuy kàddu di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ni ñi ngi déglu sunuy kàddu te di leen ziar, te kàddu yi ñu ngi koy yëkkati ci turu Cheikh Mouhamadul Mamoun Sylla mii ñu làngal, nga xam ni moo fi toog toogaay sëñ Mokhtar Sylla, di sunu kilifa gi nga xam ni liggéey bi ci loxoom bi la, ci loxoom la ko sëriñ bi teg, ci lu ko tàmbalee ci sëñ Modou Rokhaya ba ci mboolem ñi fi jaar ñëpp, feddaliwaat liggéey boobu, yeesalaat ko ci loxoom, mu jiital ci sëñ Modou Mamoun mii ñi di ko wéetali ci liggéey bi. Yàlla dogal na diggante daaw ak ren liggéey bi gën a yaatu ci ndigalug sëñ Abo mi nga xam ne moo fi toog toogaay sëñ Modou Mamoun, mu boole ci ay ndaw yoo xam ne da leen a dugal ci liggéey bi ngir gën a doole liggéey bi ak ngir jàppale sëñ Modou Mamoun ci liggéey bi. Ñooñee mën nañ cee tudd sëriñ As Mor Dia ak sëriñ Basirou Sakho ak sëñ Mame Balla Gueye ak mbokk yi ñu ko bokkal yëpp, ku mel ne sëñ Maako Jong ak sëñ Mokhtar Dioum, ñoom ñëpp ci liggéey bi la ñu bokk. Waaye loolu lépp ci yaatal la ci sëriñ bi gën a jublu. Waaye fa ñuy tàmbalee sunuy kàddu daal mooy siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Cheikhul Khadim, di ko ziyaar, di ñaan sunu borom yàggal toogaay bi te mottali ay yéenem. Waaye di ziyaar njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp, noonu la ñuy ziyaare it mbooleem njabootu sëriñ Gaawaan. Waaye ziyaar boobu di ci jiital sëñ Abo Mbacke, niñ ko waxee léegi rek, moom mi nga xam ni tey jii moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Mamoun, di ko ziyaar, di ziyaar njabootu sëñ Modou Mamoun gi yëpp. Kàddu yi daal foofu lañ koy ubbee, xanaa di rafetlu bu baax taxawaay bi ngeen taxaw, nga xam ni tàmbale woo leen ko tey, mel na ni daaw ñëw ngeen fi taxaw ko taxawaay bu rafetee bii, waaye ñi ñaan sunu borom taxawaay bi it gën a yàgg te gën a rafet. Li nga xam ne it moom ngeen di dabu ci liggéey bi, am na ci loolu sëñ Mamoun mën na koo leeral cosaanu liggéey ba fii mu agsi. Waaye ñun fañ ci waxee rek mooy rafetlu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi, te bañ ko tàmbalee ba tey it wax dëgg Yàlla saa su sëriñ bi wootee ñi ñëw, ndax xam ngeen ne ren jii ci 2022 bi ñu ne ren Yàlla daa dogal atum weeru wolof yi dëppoog weeru tubaab bi, moo tax màggal gi ku ne xam na ni le 19 lañ ko jàpp muy dimanche, waaye bañ àggee ci le 15 ci la ñu tàmbale liggéey bi, muy àllarba ji ñi génn, muy 15 juin 2022, mu dëppoog 15 it ci weeru sawaal bi, waaw, ci digg tabaski bi nga xam ne ci la ñu tàmbale liggéey bi. Boobu ak léegi nag wax dëgg Yàlla at mu jot nañ ko xamee rek liggéey bi noonu lay doxee, mooy saa su nekk rek day gën a yaatu.
Ndax Yàlla dogal na ni barki démb suñu kilifa gu baax fi la yendu, ñi di ko wax sëñ Alaaji Numbe Bousso, waa di doomi sëñ Cheikh Bousso, di wax ni moom ba muy door a baayam ci ñi tàmbale, ñi jiite woon liggéey bi ci la bokk, ci ñi ci daan ñi ko door a tàmbale. Nga xam ne ba ko baayam di teewee boobu, wax nañu sëñ Moussa Ka bokk na ci ñi nga xam ni ñoo daan séddale jukki yi. Ñu wax ni liggéey bi bañ koy door a tàmbale, lañ njëkk am ci limu kaamil 70 kaamil la tolloon, 70 kaamil, nga xam ne mu dëppoog arafi kun. Waaw, loolu moo doon tàmbale bi. Te loolu ban ko defee, nee nañu mboole mbokk yi ko teewee ak ñi ko dégg ñëpp dañ ko daan yéem, ndax lim bi nu toll mosuñu koo dégg fenn. Yàlla na dogal loolu di dox di dox ba àgg ci jamono joo xam ni bis bu njëkk bi waxuma 70 kaamil, waaye 1000 kaamil bi sax day teg. Waaw, nga xam ne démb fi ne nii bañ ko wàññee la ñu am ci limi kaamil, 1000 bi tegal na ba tegal 500 rek lu teg.
Limu démb.
Waaw, limu démb bi. Buñ ko xoolee bind nañ ko. Waaw, limu démb bi bañ ko seetee, lim baa ngi nii, mi ngi àgg ci 1000 kaamil ak 569, muy 1569. Waaw, astafurlah, muy bis bu njëkk bi àllarba.
Waaw, àllarba.
Lim bi mooy limu àllarba ji. Démb ci alxames bi moom it yokku na, nga xam ne ñi ngi jàng 1000 kaamil 786.
Kon daal ñu gis ne bis bu njëkk bi 1569 la. Mooy àllarba ji. Tombeeg la 15 gi.
Tombeeg le 15.
Waaw, ñu gis ne kon démb mel ni yokk na bu am doole.
Démb le 16. Waaw, ñi jàng 1786.
1786.
Waaw.
Kon yokk na bu baax a baax a baax.
Yokk na.
Yokk gi maanaam daara yi ñoo yokk ñëwaat yokkaat, wala nit ñi lañ ñoo yokk lañ jàngoon rek?
Waaw, yokk gi it ñu ngi ci sant Yàlla baax, ndax loolu it liñ ci xamle mooy liggéey bi lim bu bari bi taxul ñuy liggéey. Waaye sunu borom moo dogalee noonu, def ci barke ci Alxuraan ba tax saa su ne lim bi day gën a yokk. Waaye teewul li muy yokku yokku, ñun ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi koy saytu sunu kemtalaay kàttan ngir bëgg liggéey bi lépp dëppoog lislaam te ñu di ko def te Yàlla tax. Waaye bu doon teg saytu gi ñu koy saytu ak ni ko sëriñ bi bëggee, mën naa ne lim bi dana fi gën a yokku, ndax nañu xam ni lim bii ñuy bind bokkut ak lim yi nga xam ni ay mbokk taalibe danañuy bàyyi ko ci barab barkeelu ci kaamil bi, woote wax ne jàng nañu nangami kaamil. Lim yooyu fi ne duggul ci lim bii. Lim yi mooy lim yi nga xam ne jàng nañ ko fii ci penc mi, te ñi koy jàng ñëpp dañoo dikk ànd ak ñun ci njàng mi, ñi di leen gis ñi ànd ak seeni donga. Baaraana it nit kuy dikk di ñu wax ne jàng na lim sàngam, waaye lim boobu balaa ñu ko bind dañoo dem ba gis dongo yi, ba xam dongo yi mu àndal méngoo nañu ñu mën a jàng loolu wala mënuñu koo jàng. Waaw, nga xam ne du caaginu lim bu ñu jox rek ñu daal di koy dugal, waaye lim yi daal mooy lim yi nga xam ne segg nañ ko, wagar ko, topp ko ba xam ne wér na, ñu doog koo jël. Waaw, loolu daal moom mooy liggéey bi.
Waaw, loolu moom rafet na lool ni nga ko waxee rek. Kon daal bari gi am na solo, waaye teewut moom saytu ngeen lépp moom lu wér ak lu mu bari bari daal saytu ngeen ko, te bu doon saytu ngeen maanaam mën naa ëpp lii ngeen wax nii. Macha Allah, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Junni kaamil moom ak lu teg moom yaakaar naa nga jàng ko ci benn jotaay, wax dëgg du lu yomb, du lu yomb, wax dëgg Yàlla am. Kon ñoo ngi séentu tey lu ko gën a bari wala moom li mu tey moom.
Waaw, am nañ ci yaakaar, am nañ yaakaar ni lim bi ñu amoon démb it tey jii dana ko weesu, ndax boo xoolee li tax saa su nekk bis bu set lim bi di gën a yokku mooy da ngay gis ñoo xam ni woote bu njëkk bi dañ ko dul yëg, bu ko defee ci ëllëg sa la ñuy ñëw, nga gis koo xam ni loolu da koy dalaat. Nga xam ne saa su nekk daal da nga gis daara ji yees boo xam ne bokkut ak ka ñëwoon, te it buñ koy door a tàmbale ñay door a ñëw it ñooñu danañ am pas-pasu bis bu set ñuy ñëw. Kon mu leer na ñooñu lañ daan jàng ak wàññeeku du ca am, waaye daara yu yees yi dooleekuwaat ci liggéey bi mooy waree di liggéey bi gën a yokku. Nga gis ñoo xam ni it woote bi jàmp gi mi jàmp ci ñoom day tax seen dongo yëpp duñ leen mën a daal di woo, ñenn ñi dañuy nekk ci yenn barab. Léegi am ci ñoo xam ni bis bu set dañuy gën di yokk ci seeni dongo, loolu moo waral li lim bi gën a yokku. Fi ne boo xoolee bañ xaymaa ci daara yi fi jot a teew, mën naa ne daanaka jege na 100 daara. Tey am na ci yoo xam ni wax dëgg Yàlla ay daara yu mag lañu yoo xam ni ñoom rek seenum njàng léeg-léeg dana weesu 100 kaamil. Waaw, yooyu yëpp mi ngi ci biir liggéey bi. Kon nga xam ne daal liggéey bi du liggéey boo xam ni dañoo jékki-jékki rek jël suñuy lim wala ñu wax ñu ay lim ñu bind ko, waaye lim bi bu ko jot gi maye woon mën nañoo wax ni daara ju nekk nangami kaamil la jàng ci bis bu njëkk ba ak bis bis ci topp. Noonu lañ koy toppee ba liggéey bi àgg. Waaw, ci biir loolu nag ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko séqal, muy mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal barab bi Daaru Salaam gi, Mën nañ cee tudd daara sëñ Ibrahima Dia, gannaaw bañ ci jiitalee daara sëñ Moxtaar Sylla mi nga xam ne njàng mi ci loxoom la ne. Mën cee tudd daara sëñ Ibrahima Dia, mën cee tudd daara sëñ Alaaji Seexu Mbàkke ci njiitalu sëñ Maam Mor Mbàkke. Mën nañ cee tudd it daara sëñ Maam Balla Gueye ak daara sëñ As Mor Dia ak yeneen i daara yu, ndax boo tàmbalee lim da ngay juum, waaye buñ ci jiitalee ñooñu rek mel na ni tudd nañ ñëpp. Waaye jenn yaakaar nañ ni jenn daara desul. Foog nañ ni Daaru Salaam ak sancaan wi ak li ko wër daara yëpp wuy si nañu. Ba ci sunu mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci wet gi, muy waa Boofeel, waa Caaween geek waa Ndiliki, ñoom ñëpp ñëw nañu. Ba ci sunu mbokki Njaareem ya sax, ndax waa kër sëñ Mor Mbay Siise at mu jot ñu ñëw, ñëw nañu ren. Waa kër sëñ Malick Dieng ñëw nañu, ak yeneen mbokk yoo xam ni it mën naa am ren jii la ñu door a dégg woote bi, ñu daal di ñëw. Ñu mel ne sunu mbokk yi waa kër sëñ Malick Bassine Si, ñi boromi cër ci yoon wi, ñoom it mën nañu diggante daanaka daaw ak ren la ñu tàmbalee ñëw. Kon nga gis ne liggéey bi liggéey la boo xam ne at mu jot day gën a yokku. Waaw, xam naa li ci des ci kàddu gi moom su mën da ñàkk dañ koy jox sëñ Modou Mamoun, bu ko defee mu daal di koy mottali.
Na nañ wax dëgg Yàlla ñu ngi sant baax ci leeral yi, am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi lay sant baax. Mu mel ne ni ngeen ko waxee dégg ngeen ko noonu. Bu ko defee dañuy daal di jël kàddu gi jox suñu sëriñ, sëriñ Mamoun Sylla, moom it sànni si ay kàddu, ñaanalaale si bi baax a baax.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyoo nuyoo ba gën a sell te mooy nuyoo islam, nuyu lislaam bi ñëpp, rawatina mboolem murid, taifatu muridiya, ca ka ca bopp ba di sëriñ Muntaka ayyadahu llahu tabaraka wa taala wa nasara, di ci teg sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne moo xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun, di jotal ay nuyoo bu baax, di nuyu njaboot Sëriñ Modou Mamoun sët yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di mbokk commission bi nga xamante ñoom lañ seqal njàng mi, liggéey bi, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, di nuyu mbokki Daaru Salaam yëpp ci di leen sant. Waaw, yéen de, yéen ñi nga xam ne yéen fi teew si itam di sidd bi, suñ borom loolu li sutar si sàmm leen bu baax te barkeel seenub liggéey, ndax wax dëgg Yàlla ñëwoon ngeen fi daaw jël si màggal gi, ren itam ngeen jël si Yàlla, ngeen jël si Yàlla, ngeen yàgg ñëw te yàgg nu fee fekk. Yàlla suñ borom dellu sutar si bu baax. Li ngeen def nag am na solo lool, ñëw gi ngeen ñëw Daaru Salaam ngir di taatan si màggal gi ak li aju ci màggal gi, loolu ñu leen ci sant bu baax, ndax màggal Daaru Salaam moom dafay nekkal lislaam bi ñëpp, dafay nekkal lislaam bi ñëpp. Boo bàyyee xel dëgg-dëgg rek, dafa mel ne màggal Daaru Salaam képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, màggal gi war na laa soxal. Daa tolloog rek jagoo day am muy di wàllu murit, mu mel ne Serigne Touba mooy ki nga xamante ni moo sabab mbir mi, ak Daaru Salaam mi nga xam ne moo ko féete woo woon. Waaye boo dee seet ba ca biir, lislaam bépp ñoo ko moom, ndax bis la bu màgg boo xamante ni su fekkoon ne nii sëriñ bi li tubaab bi bëggoon ci moom am nañ ko, kon day mel ne mën naa bañ a demee nii. Liñ ci mën a dégg ci loolu nag mooy kon saa bu ñëwee buñ koy fàttaliku war nañoo gën a beesuwaat bu baax, gën a góorgóorlu bu baax, gën a feddaliku bu baax, jàppaat suñu lislaam, jàpp suñu taalibe, di gën a santati Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo sowee lislaam ban mën caa jot. Kon bis bi saa bu ñëwee rek day war nañoo fàttaliku lu mel noonu. Ñoo ngi sant ñëpp, mbokki taalib yëpp, di sant jàngkat yi ñuy teew si ñëpp, ni ko sëñ bi sàkkoo woon ci ñu wuy si, macha Allah, wuy si nañ bu baax a baax. Xanaa li ñuy dénk suñu bopp ci leen ko dénk rek saa su ne rek mooy lañ daan wax rek, gën a góorgóorlu ci sellal gi. Sant bi sëñ bi sant na lool ci taxawaay taxaw yi ngeen taxawoon daaw ak daaw jéeg la jiitu ak yi ngeen a taxawati ren, rawatina ren yëpp, Yàlla ko suñ borom nangu. Sëñ bi may leen ci sant bu baax a baax. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne mënuñu ko woon a ñàkk wax, waaye sëñ Amar wax na lépp li mu waroon wax lépp wax na ko. Ñu leen nuyu ci turu commission bi ñëpp nag, di leen nuyu ci turu suñu kilifa itam sëñ Muxtaar mi nga xam ne sunu jataay bi ab jataayama, xam naa ak mag rek ak tolluwaayam, waaye lii ab jataayama ñu teewal ko fi rek ngir mottali yéene sëriñ bi nga xam ne da ko doyloo ba foofu liggéey bi teg ko ci ay loxoom. Yéen di sant bu baax tey ñaan Yàlla suñu borom sàmm leen, ngeen yàgg ñëw, yàgg ñu fa fekk, te seen site bi suñu borom di ko jëmale kanam.
Saa su ne ngeen ci gisu leen di gën a bégloo, ngeen di gën a jëm ci kanam ci barkeb Seexul Xaadim, barke borom maa ngi. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.